Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur Thiénaba TV.com, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di émettre fii ci pencum maam Ahmadou Ndack ci Thiénaba Seck. Ñu fondé ko en 1882. Sunu maam ju baax ji muy maam Ahmadou Ndack Seck moo ko fondé woon ci 1882 ni àlluwa àll ba allahu akbar. Waaye bala ñuy sori, dañuy jël sunu nuyoo bu tedd boobu, teg ko ci loxo sunu kilifa ñun ñëpp, muy sunu waajur di bàyyi Serigne Abdourahim Seck mi nga xam ni moom mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram, macha Allah. Jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu, ñi ngi woon ginnaaw jumaay maam Ahmadou Ndack ji, waaye jàkkaaroo ak kër xalif général di sunu waajur Baye Serigne Abdourahim Seck. Xam ni moom dafa jël mu ni ligne de conduite mooy ñetti mbir la teg pour liggéey ci. Nee na day liggéey pour xam-xam gën a yëkkatiku, day liggéey pour jikko yu rafet yi gën a, jikko yi gën a rafet, waaye day liggéey ngir benn gën a am. Ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye tamit di nuyu di ziyaara imam ratib di imam Serigne Cheikhou Amadou Seck. Ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu chef de village, macha Allah, Serigne Alassane Niane Seck, waaye di nuyu mboolem autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba di monsieur Ndiak Sarr ak adjoint di monsieur Mamadou Sy, di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne, waaye di nuyu di ziyaara mboolem chef de quartier. Bu neexee sax tey jël nuyoo chef de quartier yi teg ko ci loxo sunu baay Khalifa Sarr mi nga xam ni loko Thiénaba TV foofu la nekk, muy waajuru DG Alpha Ibrahim. Mbokk yi, tey mooy dimanche di le 4 juillet 2021. Xam ne tey daara Xaaja Binta Thiaw numéro 2, xam ni directeur ba mooy Oustaz Momar Diop, ki jiite njàngale ma di soxna Aïcha Gassama, waaye ma ngi koy jàppale ca wet ga soxna Fatima Gassama, xam ne volet économique et social ci daara ji moom moo ko yor. Daara ji ubbi woon en 2010 ci kër gi nga xam moom lañ jàkkaarlool, muy kër Tafsir Maam Ndiaga Diop. Sunu waajur wi Baye Ibrahima Diop nekkoon fa di def liggéey bu am solo, waaye feggoon woon ak sunu waajur Baye Alaaji Serigne Diop. Ñu fondé ko en 2010 ci wetu sunu yaay ju baax ja, Mame Mati Ndiaye, mi nga xam ni mbaaru xaram la joxe woon pour daara ji mën caa commencé. Daara ji ci ay liggéeyam mu dem a dem a dem ba commencé nag dem fële ca kër Soxna Maguette Diop mi defar këram ba kër ga jekk, mu ni kat nañ fa tàmbalee, macha Allah, nañ fa continuer, na ngeen ko sanc. Waa daara ji ko ah kay den ñëw, waaye yow yaay jiitu une semaine ñuy soog a ñëw. Dem nag ba daara ji am barab bu boppam, macha Allah, waaye sax am na barab yu ñu gën a yaatal. Tey nag tombeek sunu septième édition, macha Allah. Xam naa du ñu def rek lu dul sunu jàmbaar yi nga xam ne tey sunu mbokk Serigne Moustapha Alioune Guèye ak sëñ Amar Gassama, macha Allah, ànd ak équipe culturelle bi, Serigne Dara Mouhamed Alioune Guèye, macha Allah, ak ñi ko seqal ñëpp, di leen nuyu, di leen ziara. Ñoom la ñu bàyyi rek ñu maaj dugg ci bâche bi, incha Allah, ñu ànd ak yéen ba fii ak 14 heures. Kon sëñ Moustapha, ñu bàyyi la rek yow ak xale yi ngeen commencé. Bismillah, kon ñu déglu animation yi ñu jox.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن رباني، وأعلى في المنى شاني، فلم تسلوه آثامي، ولم يعلوه جدامي. أنا القرآن بستاني،
Bàyyi def lu bàyyi leen nag ngeen déglu animation xale yi.
القرآن. فزالت كل إدراني. أنا القرآن أسعدني بأنعام وألحان، أراني الجنة الخضراء بالأنوار تلقاني. أنا القرآن عرفني فآوى بي فأحياني، سقى قلبي بإيماني فزالت كل إدراني. أنا القرآن أسعدني بأنعام وألحان، أراني الجنة الخضراء بالأنوار تلقاني. أنا القرآن رباني وأعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن رباني وأعلى في الدنا شاني، فلن تسلوه آذاني ولن يحفوه وجداني. أنا القرآن بستاني به زهري وريحاني وأحلى أمي الفاني. قرآني أسعدني أنعام وألحان.
Jamono yi nag xale yi maaj nañ ba dugg ci biir bâche bi, macha Allah, tente bi dugg nañ fii. Équipe pédagogique bi ñoom ñëpp a ngi toog, Serigne Daara Mouhamed Alioune Gueye. Juillet 2021. Kon ñu bàyyi, macha Allah, sunu mbokk Oustaz Moustapha Alioune Gueye ak sëñ Amady xale ci wàllu animation bi. Ku nekk mu ngi nekk en direct. Xam ne tey ku nekk biir Afrique yaa ngi ñuy topp, ku nekk Europe yaa ngi ñuy topp, ku nekk Amérique yaa ngi ñuy topp, ku nekk Arabie Saoudite yaa ngi ñuy topp, ba sax ci biir géej gi, bateau bu am connexion, yaa ngi ànd en direct ak Daara Xaaja Binta Thiaw numéro 2 fii ci pencum Mame Ahmadou Ndack. Loolu lépp nag ci xarala ci Thiénaba TV la, la télévision. Waaye ci doomu Imam Mor Niang, xam ni moom mi ngi rek animé ci lépp luy xew diine, jël na matukaay yi, macha Allah, di ci def liggéey bu am solo. Télévision boo xamante ni moom it mi ngi liggéey ci rëy ci téere Yàlla bi, la Maison du Coran déployé na ay caméra ñëw fas yéene ànd ak ñun, macha Allah, war ko tasaare ci àddina bi. Loolu fii lañ xewee, pencum Maam Ahmadou Ndack Seck. Kon ñu bàyyi sunu mbokk yi.
اعتدال. واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة.
سلام عليكم. سلام عليكم, te di leen dalal. مرحبا بكم ضيوفنا الكرام. Bienvenue. Allons inviter. Coono bi ngeen daj si ñun, yal na leen ko Yàlla fay, mu taw mbaa mu naaj. Yéen la ñuy bégal. Coono bi ngeen daj si ñun, yal na leen ko Yàlla fay, mu taw mbaa mu naaj. Yéen la ñuy bégal. Salaamun alaykum, ñu leen di nuyu. Salaamun alaykum, te di leen dalal. Marhaban bikum
ضيوفنا الكرام.
Bienvenue. Allons inviter. Coono bi ngeen daj si ñun, yal na leen
Coono bi ngeen daj ci ñun, na leen ko Yàlla fay. Kaw Maamunaat, yéen la ñuy bégal.
اعتدال. اعتدال.
لا إله إلا الله، ديننا دين عظيم. لا إله إلا الله، ديننا دين عظيم. القرآن كتاب ربي، ينير قلبي، ينير دربي. القرآن كتاب ربي، ينير قلبي، ينير دربي. فهو شمس تشرق دوما، ليست تميل إلى الغروب. فهو شمس تشرق دوما، ليست تميل إلى الغروب. لا إله إلا الله، ديننا دين عظيم. لا إله إلا الله، ديننا دين عظيم. القرآن كتاب ربي، ينير قلبي، ينير دربي. القرآن كتاب ربي، ينير قلبي، ينير دربي. فهو شمس تشرق دوما، ليست تميل إلى الغروب. فهو شمس تشرق دوما، ليست تميل إلى الغروب.
اعتدال. اعتدال. يمينكم.
Teral leen, rawatina ñi mokkal Alquran ci ñoom, bokk ko seeni waajur, waaye ak képp ku dëkk Thiénaba, tàmbale ko ci sunu baay Abdourahmane Seck. Yàlla ko Yàlla yokk wér te gën a guddal aw fanam. Ni ngeen ko xamee, daara Xaaji Binta Thiaw numéro 1 wala numéro 2. Kon Yàlla dogal ñu liggéey wala ñuy liggéey ci jéem a jàngal doomi jullit yi Alquranul Karim, waaye yar leen ci. Bi fi mujjee ci année 2018 wala 2019, gaaraloon nañ leen ci gone yi mokkal Alquranul Karim. 2020, corona bi dugg si ci réew mi, barabi jàngukaay yu baree bari ci réew mi arrêté seenum njàng.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم بما فتح الله عليكم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون. ما أنتم عليه بفاتنين. إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون. وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. صدق الله العظيم.
Takbir.
الله الذي خلق السماوات والأرض.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا قال: ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
Takbir. Maam booy mi noonu àll wa àll ba allahu akbar wala dina dem sëriñ daara.
Imam Omar Mbengue, maam booy waxoon àll wa àll ba allahu akbar ngir tënkal ñu diine ci ñetti was yooyu.
Wallaay wallaay.
Sànq bi ko Baye Mor di wax, maa ngi naan imam Mohamed Seck xaw naa dëppoog laaye yaa ayyuha rusulu kulu mina tayyibaati wa amalu salihan.
Allahu akbar.
Bi mu ne yaa ayyuha rusulu la xam-xam dugg si, ndax ku Yàlla yónni jox na la xam-xam boo leeral.
Wallaay wallaay.
Kulu mina tayyibaati mooy ñàkk dundee. Wa amalu salihan, jëfe li nga jàng.
La ilaha
Nga gis ne dañoo dugal ñàkk dundee ci diggante xam-xam ak jëfe, ngir dafa am relation. Lu waaye di dunde lu lewul rek, jëfe li la jàng dina la jafe. Ndax àll wa mooy jàngi ba xam lu bari, àll ba ñàkk dundee, bañ a dundee ñàkku kenn, dunde sa ñàkk. Waaye allahu akbar mooy jaamu Yàlla, jëfe xam-xam bi nga xamante nii moom nga jàng ko di imam Mamor. La sunu kaan yi tolloo nag ci buntu bâche bi, ñuy sàkku ci mbokk yëpp. Dañoo taamoo woon, dañoo baaxoo woon bu kaan yi di dugg ñëpp ñu taxaw. Ren dañ leen di ñaan ñëpp toog fi ñu toog, may leen ñu dugg ndànk ba agsi, ndax ñu gis li ñuy def lépp, dégg li ñuy wax lépp. Buñ agsee nag ba toog fi ñu war a toog wala taxaw fi ñu war a taxaw, ñun ñëpp ñaan jógandoo imam Mamor, bokk leen teral ci kàddu, bokk leen teral ci ay jëf, incha Allah.
Kon foofu la ñuy defee transition, jël équipe scientifique bi, équipe culturelle bi, Oustaz Mouhamed Aliou Gueye ak sëñ Amar Gassama, ñu ànd ak xale yi dugal ci biir bâche bi, sëriñ Daara.
20 kàng, 20 gone yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala def na alquran seen dënn, ñooy dugg ci bâche bi.
Di lu am solo sëriñ
Kenn ku nekk ci ñoom tari na Fatiha ba Naas imam Mamor ci kanam waajuram.
Wallahi yaakaar naa ni képp ku Yàlla wërsëgal sa doom bi alquran, daf laa defal Kon sëriñ daara ñu bàyyi parents yi ñu déglu hymne diine ji ñu mel, incha Allah tuuti rek ñu dikkaat ak ñoom.
نورا وهدى بقلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء. يا رب لك الكون منايا، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى. قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العلياء، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان. يا الله. ويقال لك ارقعي أعلى جناح، في يوم تشخص فيه العينان. يا الله. قرآني في قلبي دوما يأمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العلياء، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتحيوا خير الأبناء، من حفظوا القرآن وصاروا للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرح حمدا تكبيرا ودعاء. يا رب لك الكون يبارك، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى.
Jërëjëf.
Alors macha Allah, gis ngeen ko, xale yi ci biir bi ñu def xam ni ñoom ñoo nekk noonu ci digg bi, seen rakk yi doon leen dugal, macha Allah. Waaye dafa mel ni li waa équipe culturelle, animation culturelle waa jeexagul. Gis ngeen ko noonu. Li neex na mooy jigéen ñi kat ñoom ñoo ëpp ci ñu mokkal Sëriñ Daara Alxuraan.
Jërëjëf Imam Bamba Mbengue, sunu dong yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla terale tey ñu mokkal Alquranul Karim diggante atum daaw ak ren, daara ja ànd ak mboolem ñi topp Alquranul Karim ngir teral leen.
Allahu akbar.
اعتدال، اعتدال، اعتدال. تكبير.
Ci la ñuy dund, ci la ñuy dee. Màggal Yàlla borom bi, borom kun fayakun.
Yéen ñan? Yéen ñan? Lan mooy seen baat? I'tidal. Doomu ndey, mbokki jullit, maa ngi woote tey bëgg nit ñépp wuy si waa daara ji, aha, ñu liggéey ci diine ji. Doomu mbokki jullit,
Maa ngi woote tey bëgg
bëgg nit ñépp wuy si waa, aha, ñu liggéey ci diine ji. Doomi ndey, mbokki jullit, Maa ngi woote tey bëgg ni ñépp wuy si waajur yi, ñu liggéey ci diine.
Diine ji doomu ndey mbokki jullit, maa ngi woote tey bëgg ni ñépp wuy si doomi jullit, ñu liggéey ci diine, diine ji.
Njiitu diine jee di Yonent Muhammad, doomi Abdallah mi fi gën Kaaba ga di xibla bi kon Makka, ànd leen ci diine.
Muhammad, Diine ji doomu ndey mbokki jullit, maa ngi woote tey bëgg ni ñépp wuy si
Bëgg ni la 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 la, ñu liggéey ci diine, diine ji. Yéen jullit ñi yéen a ni woon, ñoom jullit ñi yéen a ni woon, Buur bi Yàlla moo ñu bindoon, téere njub bi mooy Qur'aan, wax ju jub ci diine ji.
Diine ji doomu ndey mbokki
Mbokki jullit,
maa ngi woote tey bëgg ni
bëgg ni
ñépp wuy si
la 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 la, ñu liggéey ci diine, diine ji. Adduna tax, adduna tax, adduna yi, adduna tax na ñu bàyyi sunna di sàkkuy julli ngir soppu dunya. Adduna jigéen di jënd xeesal di soppi
deram ci dunya.
Sa der bu weex bi, deram bu weex bi, sa der bu weex bi gënul bu ñuul bi, Yàlla ko rëbb. Kuy soppu dunya, dunya kama, dunya kama, dunya kama, ba mel ni sa kuy may ta màgget, màgget bi dunya.
Adduna tax na
Adduna ñu bàyyi sunna di sàkku julli. La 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 la, adduna adduna jigéen di jënd xeesal di deram ci dunya.
tax soppi
Firawna dem na, Firawna dem na, Firawna dem na, Hamana dem na, Musaylima dem na, taaxam ya toj na, alal ja seey na, nan wattu dunya. Ñëw leen ñu waxtaan, ñëw leen ñu waxtaan, ñëw leen ñu waxtaan, ñëw leen ñu waxtaan. Te bàyyi caaxaan, te bàyyi reetaan dunya.
ci
Adduna, adduna ñu bàyyi sunna di sàkku Kenn ngir soppu dunya.
dunya.
Kenn adduna tax na jigéen di jënd xeesal di soppi deram ci Te bul di jëw nit, te bul di jëw nit, te bu leen jëw nit, te bul di xas nit, te bul di rëbb nit.
dunya.
Ci daaru dunya, wallahi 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 Nga mujj ci fa man gisuma luy tax ngay jàpp dunya.
alayna, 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 alayna.
Adduna, adduna ñu bàyyi sunna di sàkku ngir soppu dunya. Adduna tax na jigéen di jënd xeesal di soppi deram ci dunya. Adduna bum la tax a bew ni adduna bum tax nga
jaay sa bopp. Adduna bum la tax a bew ni
Bum la tax a bew ni àdduna, bum tax nga jaay sa ngor. Bum la tax a bew àdduna, bum tax nga jaay sa ngor.
اعتدال. ينزل ينزل اعتدال.
Jazakallahu xayran.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Amar Gassama. Sëriñ Daara, kon ñu may ñu taxaw ñu présenté nag sunu jàmbaar yi xam ni ñoom ñoo mokkal Alquran. Bu ñu paree nag programme bi continué. Kon mbokk yi, jàmbaar yi, ma bëgg nag xale yi ku dégg sa tur na nga jóg taxaw ba mbooloo mi xàmmee la, dégg ngeen? Xale yi mokkal Alquran, ku dégg sa tur na nga jóg taxaw ba mbooloo mi xàmmee la.
Imam Amar, xale yooyu Mourtada Ahmed Diop moo ci jiitu.
Jërëjëf sëriñ Daara Mouhamed Aliou Guèye. Ki jiitu ci xale yi mooy Mourtada Ahmad Diop, di doomu El Hadji Ahmad Diop ak Soxna Khoudia Dieng. Na jóg taxaw, ñëpp xàmmee ko. Ala moo tax ñu taxaw.
Jug na taxaw, imam. Soxna Fatou Bintou Seck moo ci topp.
Jërëjëf sëriñ Daara. Soxna Fatou Bintou Seck di doomu Sëriñ Isxaaqa Seck ak Soxna Maam Diagne Cissé, moom it na jóg taxaw, ñëpp xàmmee ko.
Imam Amar, ku ñetteel ki mooy Soxna Yacine Diop.
Soxna Yacine Diop di doomu Serigne Ibrahima Diop ak Soxna Rama Gassama, moom moo ci topp, macha Allah, moom it na jóg taxaw, ñëpp xàmmee ko. Ñooñu, moom it mooy ci topp, macha Allah, Serigne Daara.
Fatimatu Alpha Mahmoud Diop mooy ku ñeenteel ki, imam Amar.
Di Fatimatu Ahmad, Fatimatu Alpha Mahmoud Diop, di doomu Serigne Alpha Mahmoud Diop ak Soxna Abibatu Faye, Serigne Daara Mouhamed Aliou Guèye.
Soxna Ndeye Seck moom moo ci topp, imam Amar.
Soxna Ndeye Seck di doomu Serigne Mortala Seck ak Soxna Xalimatu Mbow, moom moo ci topp, Serigne Daara.
Soxna Aïssatou Niang moom moo ci topp, imam Amar.
Soxna Aïssatou Niang di doomu Serigne Yaba Niang ak Soxna Soda Niang, moom moo ci topp.
Dongo bi ci topp ci ñi mokkal Alquran mooy Soxna Mbène Dieye Niang.
Soxna Mbène Dieye Niang di doomu Serigne Alhaji Niang ak Soxna Fatou Fall Ndir.
Soxna Mama Mayta Seck.
Soxna Mama Mayta Seck